أعوذ بالله في سر وفي علن من شر إبليس حيث انقض أو ركض. نقول بعد الابتداء بالبسملة والحمد والصلاة ثم الحوقلة. رب أعن العبد ليتم القصد، عونك يا معين بك نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki keppaangi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noonu mbégte desuwaat ak yéen seen taarix li mi calendrier bis bi tey di àllarba 21 ci kor wi ci atum 42 gannaaw 400,000 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak léegi, dëppoo le 2 juin 2021 ci gën a jamono yonent la Isa alayhi salaam. Li des suñu diggante taxaw Arafat mi ngi toll ci 40 bis ak 6 incha allah. Di fàttali bokk yi logo bi nu baaxoo àndal muy Touba ca kanam, 200 yi nga xam ne ñu ngi koy laaj ci weeru nekk ci bépp murit, ñu bàyyi ko xel ak képp ku bëggul baax man am na saalihin fali nafsi. Xadisu tey bi bokk yi dafa wax ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin. Xadis bi bokk yi Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu moo ko nettali. Gën naa gudd loolu tuuti, ne fii dañ ci indi lool rek, waaye ma nga tàmbalee ci wax ne sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi ddin wa innama ana xaasimun wallahu yu'ti walan tazaala hadihi al ummatu xaa'imatan ala amrillah laa yadurruhum man xaalafahum xatta yatiya amrullah. Noonu la xadis ba demee. Sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyaan radiyallahu anhu ne dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ku Yàlla bëgg ci moom aw yiw, ku Yàlla namm ci moom aw yiw, daf koy déggloo diine. Yufaqihu fi diin, da koy déggloo diine, yooyu xam-xamu fiq, mu dégg diine, maanaam day dégg diine. Daal wax ne man ta cay teg ne man nag ab séddalekat laa. Yonent bi mooy wax mu ne man nag ab séddalekat laa, waaye Yàlla mooy kiy joxe. Maanaam lu waaye am rek Yàlla la ko jox, man dañ maa séddaleloo rek. Loolu da ci bàyyiloo xel léeg-léeg joxe gi mu daan jox lu bari kee, jox kee lu yam, jox kee lu néew, te loolu mooy séddale bi Yàlla. Mu wane ne moom du ca dara, dañ ko jox ndigalal séddalee noonu, day séddale rek, waaye du kuy joxe, Yàlla mooy kiy joxe. Moo tax mu ne wa innama ana xaasim wallahu yu'ti. Mu ba ca maqaamaay ak daraja yëpp rek kum ci jox, buñ ci rawantee, buñ ci gënantee, loola def defu Yàlla, moom dañ ko séddaloo sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu teg ci ne xeet wii day duñ daj mukk di jub nekk ci mbirum Yàlla, ci ndigalal Yàlla, kenn ku wuuteeg ñoom, bu ñëpp leen wanee gannaaw itam wuute ak ñoom, mi xeetu lislaam, wuute gañ wuuteeg ñoom du leen lor ba keroog mbirum Yàlla di ñëw. Xataa yaati amrullah. Amrullah jooju ne am ñu ko firee ne mooy arriixu tayiba, muy ngelaw lu teey lool yi nga xam ne dana ñëw bu bis penc jubsee ci àdduna ngir jël si, ngir faagaagal, maanaam jël ruuxuk ñi jotoon a gëm Yàlla ci jamono booba. Am ñu ko firee boobu amrullah jooju, am ñu ko firee loolu. Doon mën naa ixtimaal leneen. Waaye kon daal xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay jàngale ne ku Yàlla jox aw yu daal mooy ki mu dénk xam-xam, ki mu déggloo diine, ki dégg diine, ndax ci la lépp nekk. Ndax ulama yi, maanaam anbiya yonent yi, xam-xam lañ leen di doon ne, waaye du leneen, du alal, du alal adduna, du poñete adduna yi. Xam-xam nag bu am njariñ a tax ñuy wax, ak xam-xam boo xam ne nit ki bi mu koy sàkku itam da koy sàkku ngir jëmmi Yàlla, da koy sàkku ngir jëmmi Yàlla. Moo tax sëriñ bi ca Masalikul Jinaan radiyallahu anhu waxoon ne xam-xam xali, maanaam lépp lu nit kiy jëf te tege ci xam-xam, lu jëf ja néew néew bu àndee xam-xam moo gën jëf ju bari te tege ci ak réer.
Xaliluhu bil ilmi aktharu thawab min al kathiri maa Jahlin lartiyab. Daa cay teg ne xam-xam daal bi jariñ nit ki mooy boo xam ne nit ki daf ko jàng ngir jëmm Yàlla dong, Yàlla rek tax mu di ko jàng, waaye jàngu ngir di ko werantee, jàngu ngir njissal, jàngu ngir di ko puukare woo, jàngu ngir di ci rëbb adduna, jàngu ngir bëgg daraja wala bëgg maqaama mu yëkkatiku. Dégg nga loolu te daa bari lool ci jamono léegi. Nga xam ne nafiuhu alladi alfata taallama lillahi jalla waxdahu wa allama la ma tuallima miraan wa riya aw almubahata bihi faltadriya wala allazi suyidat dunya bihi li xubbi jaahin wa maqaamin bihi. Ba na bay dee jeexe. Mel na ne kon ban xam-xam nee na, ndax nee na xam-xam bu mel noonu koo xam ne dafa jàngi xam-xam ngir loole rek da nee na xam-xam boobee day du ko jëriñ dara bu ko tuubut ba faatu ñëw, du ko jëriñ dara. Dégg nga, teyit du ci jële ëllëg bisub laaj tooba ak bisub xisaab ba lu dul ay yeddeel ak mbugal mu tar, wal iyaazu billahi taala. Nee na moo tax mu ne fa kullu man li hadihi al ashyaai taallama al uluma bi i'tinaai wa lam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatahu waxta sigar fala lahu yawma suali wal xisaab siwa wabalin wa malaamin wa azab, wal iyaazu billahi taala. Yàlla na ci Yàlla musalub jaam. Mel na kon dañ ne ko ban xam-xam mooy jariñ, mooy xam-xam bi jariñ kat mooy bi nga xam ne dafa dolli boroom ak ragal Yàlla, daa dolli boroom xam-xam bi ak ragal Yàlla mi bindee, dolli ko ak toroxlu jëm ci boroomam, dolli ko dëddu adduna, dolli ko bari teggiin, dolli ko soxlawoo boroomam, dolli ko di suufeel boppam ngir jëm Yàlla, laabal xolam, notal ko bakkanam ci mboolem mooy Yàlla yépp moo mu di ko wattandiku. Nee na boobu xam-xam mooy bi nga xam ne mooy jëriñ, mooy la wax ca bay diine ca Masalik: fa naafi'ul ulumi aydan ma afaad saaxibuhu xashyata xaaliqil ibaad wa dhulla wa duhd wa kasrata al adab wal iftixaari wa tawaadu'an jadab wa tahara al qalb wa nafsahu xama wa min maasi xaaliqil wara mana. Moo xam-xam boo xam ne daa dox sa diggante ak mooy Yàlla, waaye xam-xam bu melul nii Sëñ Tuubaa nee na doo la jëriñ, ndax aw lay lay doon ci sa kaw. Lay ñaar la, lay woo moom ak lay wu këpp ci sa kaw, wala yaasu billahi taala. Yàlla na ci Yàlla musalub jaam ci lay wu këpp ci sunu kaw, te defal nu lay aw lay wu nu layal ëllëg yamal xiyaam ba ñu yey ci day sëñ wax rabbi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yàlla na suñu borom bool defal tawfiix. Lu jub borom bi la subhaanahu wa taala, sant nañ gërëm ko. Lu ci dëng nag njaam su xew si doon wax la li silaax ma sax tawfiix la bi la ante ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñaan gi mooy yaa hayyu yaa qayyuum bi rahmati astaghith. Yow sama borom mii aji dund te taxawu lépp te kenn taxawul ci dara, ci sa yërmande ci lay sàkkoo xeetaliku. Ñaan gu gàtt la gu am solo goo xam ne lëm maanaam ëmb na yiwu adduna ak alaxira. Yàlla suñu borom bool defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.